Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, leen baalu xaq, leen borom subhaanahu wa taala boo leen jéggal. Xadiisu tey bi dafay wax: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: innama axaafu ala ummati al a'immata al mudillina. Saxiixu Tirmidi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bi ne li may ragal ci sama xeet wi mooy ay njiit yu sànk, yu réer, maanaam ay imaam yu réer. Xadis bi mu ngi ci saxiixu Tirmidi. Defee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu alerté woon la bu yàgg avant ñuy nekk fi mu ne ñu ci 21e siècle ci l'islam. Defe naa bu ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax, ba tax ne bu ñuy jiital nit ci wàllu diine, ñu bañ a sukkandiku ci xam-xam ba rek. Xam-xam bi moom da ci am solo, ca la bokk, ndax li muy def bu ko xamul amul njëriñ. Sénégal bari nañu fi ñuy jiitale ay nit, fekk lañ leen jox mënuñu ko, xamuñu ko, dañuy tâtonner rek. Bu ko defee loolu day indi anarchie, maanaam pëccxoo lay indi ci liggéey, du ñu def dara lu jub. Loolu baaxul. Ko ngay jiital dafa war a doon ku xam ni ku xam li muy def la, waaye na doon ku maandu, na doon ku maandu, doon ku sell, du lekkalal alalu jàmbur, du dugg ci ay njuuj njaaj, du tappale. Waaw, doon ku dëggu it. Yooyu yëpp dañ ko koy tànne, ndax bu dul loolu rek la muy yàq ca mbooloo ma day bari. Mën naa dem ba dootul doy mbooloo mi, dootuñ ko doy lootu, duñ ko fa mën a jële, wala mu mujj di def fatwa alal hawa, maanaam di wax loo xam ne ci turu diine la koy waxe, te li muy wax tegu ko fenn lu dul ci bakkanam. Bu defee muy yàq ay bopp yu bare bare bari ci jullit. Loolu bari na lu muy am ci jamono ji. Boo demee ci bitim réew, yaa ngi dégg ci France ñuy wax na am na ay imaam yoo xam ne léegi ay jigéen lañu. Gis nga imaam yu jigéen yooyu yëpp ay xeetu tappale la ak yu doy waar yoo xam ni ñu ngi ko bëgg a dugal ci àdduna bi pour wëndeel xel bopp jullit yi. Nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax ci wàllu yooyu. Ku ñuy topp ci wàllu diine wala ñi di ko roy, moo xam sëriñ la wala imaam la wala boroom xam-xam la, en tout cas muy doon ku ñuy topp daal, di ko déglu, di ko bàyyi xel, nañuy seet bu baax ka muy doon. Waaw, ndax bu tegewul fa mu war a tege rek, dana yàq lu baree baree bari ca mbooloo ma, wala ñu koy déglu wala ñuy ànd ak moom. Loolu mooy li tënk xadis. Aqul qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.